Bi ma njëkkee toog fii, defe naa ne ci 2009 la woon, te booba lu mel nii moo ma fi indi woon. Ki fi nekkoon njiitul réew ci jamono jooja dafa am noon xalaat bu mu joxe boo xam ne yaakaar naa ne ba tey kenn ñàkku koo rafetlu. Mooy dafa xalaatoon ne bu ñu créé woon lu mel ni institut d'études et de recherche sur le mouridisme, dana doon loo xam ne lii dana mën a indi ci ay njariñ lu waxuma sax Sénégal, waaye ñu baree bari ci àdduna danañ ci mën a, ci Afrique ak ci àdduna yëpp danañ ci mën a jariñu. Ndax xam ngeen ne recherche, gëstu moom mooy leeral yoonu li ñuy wax développement. Te kattan yi nga xam ne ci diine la ñu aju, maanaam les forces religieuses du Sénégal, li ëpp ci économie bi ñoom ñoo ko saytu. Donc xam leen, xam nan la ñuy jëriñoo ci ñoom ak nan lañ leen di orienté ak nan leen di jàppale bañ mën a yóbbu réew mi fan bëgg mu àgg fa, loolu recherche moo koy maye. Donc defe naa ne loolu waa ji xalaatoon ba tey jii mi ngi doon lu mën a am. Te li tax ma koy fàttali mooy yaakaar naa ne centre bi nga xam ne ñoo fi daje tey muy Darou Salaam am nañu ressources humaines yu tax ñu mën cee jox, ñu mën cee def seen loxo. Am nañu it ay ressources financières, wala mën nañ ko am, yuy tax foofu ñu féete fi. Kon loolu moo tax ma fàttali ko.